Mbokk yi ñu suivre ci Les Arènes TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Maa ngi toog ak nag kenn koo xam ne nii xam nañ ko si làmb, mu bokk si écurie bu mag muy Fass Ndakaaru, Ibra Mbaye, nekk tamit jamono ji su ma jumul mënaat sa ci biir écurie boobu. Maa ngi lay nuyu si père, di la balu àq si weeru koor gi.
Fii maa ngi lay fay, di la baalu àq, di ñaan ci réew mi jàmm rek, di ñaan ñu dugg ci koor gi bisimilah rahmaani rahiim, génn alhamdulilah rabbil alamin. Lépp luñ ci ñaan rek, Yàlla na ko suñu Borom nangu, Yàlla fulal na ko ba defoon ci réew mi saawaan ak baawaan. Waaw, defoon ci réew mi jàmm it, waaw.
Koor gi noo koy dundee? Saf na de, daa mel ni wala saful?
Non, bu dee waa Ndakaaru moom, alhamdulilah rabbil alamin. Xanaa kay àll bi ngay wax, waaye Ndakaaru moom dëgg-dëgg dañoo war a woor sax 2 weer. Ndax lii moom xéewal la moom.
Mbaadu seen koor daa xaw a yomb.
Yomb na moom, wax dëgg Yàlla, suñu Borom moom yeewal na ko bu baax a baax a baax. Wallaahi.
Am na solo. Ibra Mbaye, su ma dikkee ci Ibra Mbaye, bëggoon naa nga tënkal nit ñi Ibra Mbaye ci Fass. Ibra Mbaye, ndax daa juddoo Fass, ndax Ibra Mbaye, maanaam Ibra Mbaye ak Fass daal.
Waaw, Ibra nag moom Fass la juddoo. Ba ñaa ko ba boo déggee ñu naan Fass Payot. Fass Payot ay baraag la woon. Foofu laa juddoo, suñu kër ko ñoom mbéygee, ñaari kër moo dox suñu diggante. Ma juddoo Abbas Ndaw bii ñu yox, ñu ko dox da à l'époque Repos Mandel. Foofu laa juddoo. Waaw, juddoo Fass encore, màgg fa, yaroo fa. Suñu Borom dénk ma fa njaboot ba dénk ma fa soxna. Ah, ma yëngu ci wàllu làmb. Waaw, vraiment daal, waaw, foofu daal mën naa fi yemagul, waaw.
Lan moo la boole ak la famille Guèye la Mbaye Guèye, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak famille boobu, rakkam Moustapha Guèye, yàlla na fi yàgg, ak ñeneen ak ñeneen ak famille bi?
Waaw, duñu wax Mbaye Guèye rek, waaye dañuy laaj rek mboolem koo xam ne way dawlu yëpp rek, ñu ngi leen di ñaanal.
Waaw, yàlla na Yàlla jégal ñëpp.
Yàlla jégal te yërëm leen. Rawatina nag sunu kilifa googu nga xam ne mën nañu wax ne lu ne ci ñun moo ko def ci ñun. Parce que bu ñu demee tey ba yëngu ci lii, ba di ci am lu ñu yóbbu taraanga sunu kër, ginnaaw Yàlla yonte ak sunu ñaari waajur, moom la. Waaw, Ibra nag lu ko dugal ci làmb mooy dëkkandoo. Parce que man sunu kër ak kër ñoom Mbaye Guèye, dox naa la ko léegi, ñaari kër moo dox suñ ñoo taqaloo woon. Bon, ñu daa def bu ñu bëree ba bu ñu toogee bay 3 heures, 4 heures, dañuy gis grand yi di bëree, jaay ko ndox yi. Des fois ñu war a dem entraînement, tënk entraînement bi, duñ dem, di fa bëree, di daanu ci baraag yi, di jóg ko daanu entraînement bi. Surtout boobu daal moo ñu dugg ba ñu dem ba adapté wu ci làmb ba bëgg ko.
Boobu Mbaye Guèye mu ngi bëre.
Waaw, boobu Mbaye Guèye mi ngi bëre. Boobu Mbaye Guèye la ñu wax ne moom moo doon bëre. Bon, ñu nekk ci ginnaawam, bañ na ko bu ma sa am combat sax, ñun nii branche la ñuy def, fa la ñuy fanaan ba sa barrière yi nga gis ñu ko def ci buntu mbër yi, kër Mbaye Guèye la njëkkee fanaan, daa fanaan, kenn du fa jaar.
Maanaam baare buntu kër mbër.
Buntu ko jaraloon na lu ne, même buy bëre yow nga dëkk ba cil maxa mbaakol wala nga dëkk ba ak foo mën di dëkk, ñaari anglu kër yi moom kenn du fa jaar. Xanaa ñu dëkk ci buntu kër yi rek ñoo fay jaar. Fass it jaral leen ko nag, boo dëkkul ci côté boobu sax doo fa jaar. Dal nay xam ne fi nga dëkk, mais da ngay teggi ndax ndam rek ngay bëgg.
Mbaye Guèye kan la woon ci làmb?
Mbaye Guèye nag dañ ko jàppoon mbëru làmb rek, mais mbër la woon ak leneen. Waaw, parce que suñu Borom am na lu mu ko mayoon loo xam ne mën naa sa mënoon a dem sax bay ñaanal boppam. Ndax moom jàng na alxuraan, def na daara, te ba pare càmmoñ la daa binde. Suñu Borom mayoon na ko lool. Waaw, mu Mbaye Guèye leneen la ak làmb.
Leneen la ak làmb.
Waaw.
Mook Tafa, boo leen doon comparé ci làmb?
Bokkuñu ñoom ñaar, xaajuñu sax bay bokk.
Lu leen wutale?
Leen wutale mooy Moustapha dafa judd fekk bëri ci kër gi, am mayu Yàlla. Kee nag moom dafa ñëw fekk dara nekku fa, mu samp ko fa, am lu muy bañ ba làmb taxaw Fass. Moo tax ñoom ñaar bokkuñu.
Kon Fass buñ koy wax ci làmb, Mbaye Guèye tax.
Waaw, ñu moom daanaka ci la bokk, ginnaaw Boy Naar Fall ak maam góor gi ak ñoom Faga, ñoo ñu xam ne ñoo ko jiitu. Faga 1, Faga 2. Bu Fass taxawee dëgg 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 dëgg, Mbaye Guèye, ndax moo ñëw ba bañ ba daan ñi nga xam ne ñoo fi manoon taxaw, Fass mën a dekki. Waaw, ndax ku daan ay magam rek daan na la. Waaw, looloo tax Fass toll fi mu toll tey.
Mu mel ni tamit bu su ma la laajoon tey Mbaye Guèye ci wàllum dundu, nu mu doon jëflantee ak nit ñi, rawatina yow mi nga xam ne tey dund nga ak moom.
Waaw, Mbaye Guèye suñu Borom da ko wàcce woon ci jamono ne ko jëlal sa xam-xam ak sa doole ak sa poos def ko ci jaam ñi. Soo gisee ñu naan Mbaye Guèye amul oto, amul kër, amul étage, suñu Borom moo ko xam, moo ko bàddil loolu. Maanaam lu mu yoroon ci nit ñi la koy def. Victoire jaraloon ko lu ne nag, mu jaraloon ko mu dem fu ne. Lii ma gis léegi mbër yi di ko def, du ma tudd nag ay turwaaye, di ngeen ko xam. Ndam da koo jaraloon lu ne. Am na ci combat yoo xam ne bu la masaa romb da nga naan kii du Mbaye Guèye, parce que ay yax rek ngay gis ci ngaam yi. Waaw, ndax bëgg kàttan. Du woon rëy. Lii booy def léegi daawu ko def. Mbaye Guèye saa yu tuutee rek am na doole.
Bu jeexaan daal.
Bu masaa jeex rek am na doole. Da nga ko daa yërëm sax, parce que bis bi moo ko doon jaral lu ne. Moom gagneur la, xamul woon defet. Waaw, ba laay asim suñu Borom moo ko dénkoon. Wallaahi.
Moom Moustapha, ku dàq bëre?
Non, duñu benn nag, Moustapha ko dàq bëre. Fuuf, duñu sax benn ñoom ñaar, ndax moom amoon na ñaari maneen wala ñett.
Boo ko masaa song mën na rëcc nooju la wala mu sol la lalli la xar ngépp la dóor ci suuf. Waaw, mais daawul yanu. Waaw, daawul yanu, daawul botti. Te ci yu bëree baree bëri mooy li ma la wax léegi rek, Moustapha dafa judd fekk bëri ci biir kër gi. Kenn ku nekk mu am lu mu cof ci yow. Waaw, looloo tax mu mën a bëre. Waaw.
Xale tey yi ne ci làmb, koo ma ciy xool, koo ciy gis di gis Mbaye Guèye?
Jamono ji ñu toll nii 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 nii.
Waaw.
Ah, Balla Gaye xereñ na de. Waaw, xereñ na lool, macha Allah, am na dayo bi, bëgg na mbër gi, mais ci biir bëre dafa am lu mu ci def loo xam ne bokk sax ak li ñu ko xalaataloon. Gis naa ko ci moom. Modou aussi mbër la, waaye mbër muy rëcc la, dana la pièce ba rëcc ba daan la, wala mu duggale ci aksam ba daan la. Waaw, Modou Lo. Gris Bordeaux aussi am na lu ko Yàlla may. Heure boo ko fokkee ci bagaar bi, bu la fekkee doo bëre. Am na fan bu la fa yeggee sa lamb jeex na. Waaw, ku ci nekk ak sa manin ci biir lamb ji. Eumeu Sène nag mu polyvalent la moom. Waaw, moom man li Moustapha Guèye daa def moom lay def. Mën na bëre sans jàpp ngemb. Lu jafe nag ci mbër. Eumeu Sène nag moo koy def. Waaw, bëre sans jàpp ngemb ba daan la. Moom rek la ko Yàlla may. Waaw, keneen ku ci des nag mën nga bëre, mais boo jàppul doo bëre. Mais moom mën na bëre te du jàpp. Waaw, loolu Yàlla may na ko moom. Waaw.
Kon daal ñoom ñooñu nga lim ñëpp, ku ci ne am na lu mu jël ci Mbaye Guèye.
Waaw, ku ci ne am na loo jël ci Mbaye Guèye nag moom, wax dëgg Yàlla, waaw.
Dinaa ñëw ak parce que manager nga nekk écurie Fass, ngeen jëmaat ci combat revanche seen diggante ak Balla Gaye 2, Gris Balla.
Lamb la lu waroon a am na sax bu yàgg nag. Ñuy remercier Gaston. Lamb la joo xam ne ba léegi Gris Bordeaux nangul na Balla Gaye daan na ko. Balla Gaye boo xam ne daan naa Gris Bordeaux.
Non, daan na ko moom, parce que nag moom la ñu yëkkati loxoom.
Waaw, foofu laa jëm. Xam nga bu fekkee ne yow laaloo suuf, bu la neexee nga ne kenn daanu ma. Te lamb jooju li ko doon doxal tey jii, xañ na sëfe nañu lamb ji, mais boo ko tegee ci règlement lamb, lamb ji yàgg ci lamb, xam li lamb di dund, lamb jooju lamb machine ni loolu revanche mën a am doole, mais du woon kenn di yóbbu victoire. Bu moo ko waxee nag dina na xam ne li ma uuf sama mbër la, waaye bu nu indee règlement Gris daanoon, mais boo ko tegee ci cadre sport, lamb machine la woon. Bu ëllëgee ñu bëri waat ñoo ñëw, lamb ji gën a am ampleur bu ëpp bii mun a raam.
Mais lamb ji kay règlement ko atte, te règlement daa bokk ci lamb.
Waaw, kon nag Balla Gaye daan na Gris Bordeaux, léegi Yàlla na Yàlla may Gris Bordeaux ndam ci revanche bi.
Est-ce que am ngeen ay pexe yu gën ci yu leen génnewaat ci revanche bi?
Xanaa xamoo Gris Bordeaux yow?
Yow laa koy laaj, yow mi nekk ak moom.
Yow kon dafa mel ni xamatoo Gris Bordeaux.
Non, yow laay laaj. Kay yow laa bëgg nga wax ñu seetaan kan mooy.
Waaw, xam nga.
Ndax Gris am na pexe yu ko génne bii yoon ci combat bi?
Pexe yi ma amoon bu njëkk, am na yu ko raw, parce que xam naa ne bis bii war na ko jaral palmarèsam daan naa Balla Gaye bokk ci. Bakkanam da ko war a wekki bàyyi ko ca kër ga, ñëw xam ne tey daan Balla Gaye mu bokk ci palmarèsam war na ko jaral lu ne, war na ma menace boppam ci fànn yëpp nag. Waaw, pour daan Balla Gaye. Wallahi war na menace boppam ci entraînement, ci ñaanlu, ci tumuranke pour daan Balla Gaye. Fu dina ko yóbbu fu sore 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 moom Gris Bordeaux. Waaw, parce que dañ ko tegal troisième tigre de Fass, kon dafa war a daan Balla Gaye, palmarèsam gën a rafet. Waaw.
Daan Balla Gaye ndax dina yomb ci Gris? Lu ko koy yombalal bu fekkente ne dina yomb?
Waaw, loolu nag moom sama sekk la, dama koy nëbb, waaye xam ne daal bu at bi suuflee ci làmb ji, am naa yaakaar làmb ju nar a neex. Kenn du wax nag temps bi ñuy bëre. Waaw, du ma wax temps bi ñuy bëree, mën naa doon 5 minutes, mën naa doon 10 minutes, mën naa doon it la mu dogaloon bu njëkk. Waaye xam naa ne bu làmb ji dongatee ba ñoom ñaa ñu sumee ko ba at bi suuf la rek, ku dagoon sa billet dina jar bu soobee.
Balla moom 2 minutes la wax de.
Waaye yow de, loolu waxu mbër la rek. Balla moom wax dëgg Yàlla.
Balla nag yàgg naa àppal mbër de.
Ah, combat yi mujj yi de gisuma 2 minutes, loolu ma jaaxal nag. 2 minutes ci ay jamono la, waaye combat yi mujj yi gisuma 2 minutes, dama la loolu ma jaaxal.
Da nga yaakaar daa mënatu la joxe 2 minutes?
Ah, am naa ci yaakaar. Baram jom la nag. Ku bëgg bis la, ku am jom la. Wax naa ko Gris Bordeaux ca combat bu njëkk, ma ne ko yaa ngi bëre ku am jom, koo xam ne bis jaral na ko lu ne. Bu demoon bay raam bay doxe bant sax, bis jaral na ko lu ne. Waaye nag dama xamul ndax ma ne tina 2 minutes yaam déet, loolu la moo ma ci jaaxal.
Mbaa du combat bi mujj moo leen moo tax nga xalaat loolu?
Déedéet, ah de bëriwut ak Gris Bordeaux lu ëpp 30 minutes te 2 minutes la laa joxe, dem na ca ba wane jomam ba génn ci.
Bi mu ci jógee daa bëriwaat ak Modou Lo, daa mel ni de.
Waaw.
Fa ndam.
Waaw, boobu it xaw naa diire ndi diire lu mu gàtt gaa diire ëpp na 2 minutes.
Yéen da ngeen yaakaar diire bi yéen la arrangé?
Déedéet, diire bi sax moom mën na ko arrangé parce que mi ngi liggéey. Balla boo gisee fi mu nekk nii nga xam ne Balla mu njëkk ma ñëwaat na, mi ngi liggéey de, mi ngi liggéey bu baax a baax a baax a baax.
Daa mel ni wàccaat na ci école bi.
Li ma la wax, wàcc ci école mi ngi mel ni nga dem marché ne lu ma neex laa jënd, boo yoru njëgg doo ko jënd. Wàcc ci école bi xam nga lu koy firndeel? Li ma wax ci Gris Bordeaux rek, mu jaral ko bis mu rey bakkam, mu rey boppam. Wàcc ci école bi taxul nga entraîné, dem ci école bi taxul nga entraîné, xam ne li koy may ndam na ko def. Waaye Balla bi ma gis, xam naa ne ragal naa ne dellu na fu mu nekkoon, loolu tax combat bi neex, waaw.
Te Gris itam xalaat ngeen di ngeen ko delloo fa mu nekkoon?
Mosu faa jóg. Déggoo li ma la wax, Gris Bordeaux daan Balla Gaye war na ko jaral mu rey boppam. Sama wax du ma ko yërëm, du ma ko def dara. Daan Balla Gaye ci palmarèsam lu rëy la ci Sénégal, lu rëy la ci écurie Fass. Amul raay raayal.
Maa la wax loolu.
Fass ak waa kër du Fass ak njabootu lees.
Ñoo Non, doona bokk ne bokk baay.
Daa mel ni du yomb de.
Bu ñu xoolee ne ci grand yi nag moom, sport la rek nañu dund.
Parce que Balla yàgg naa dugg Fass di fa daani mbër. Sa Thiès rakkam dugg na fa daan fa Lagros.
Waaw, loolu ci làmb la bokk. Ñoom moom.
Daa mel ni min nañ leen de.
Miin nañu bu baax a baax a baax. Waaw, waaye nag xam nga gars yi dana lu ko Bombardier doon bàkkoo de, mu ne bu jeexaat bi doo la fa sab loxo. Ah, am na jeexaat yoo xam ne jigul gars yi de. Ah, seetal li ma la wax rek. Nan dem ba ca kanam rek, Yàlla baax na.
Da ngeen bëgg a jeexaat.
Yàlla suturaal rek ba.
Balla sax kay jeexaat, ndax Balla moom moo leen daan daan.
May rek mu delloo fa loxo ba fekk fay xal de.
Delloo na ko fa, ndax di ngeen bëre moom.
Ah waaw, kon nag kon baax na, Yàlla bu mu sóob loxo bi nag fekk fa ndox mu tàng jër. Waaw, loolu ñu band loxo bi, loolu laay xalaat de. Maa la wax loolu. Wallaay dëgg la.
Kontaan ci yow.
Wallaay yow ñoo far, ñoo far, ñoo far, jaajëf.